Cheikh Ibrahima Yàllaa ko taxoon di liggéey, ay wax ak taxawaal da ko taxutoon di liggéey. Liggéey Yàlla te Yàlla moom muy liggéeyal moom moo ngi koy gis. Ndax ba muy liggéeyal sëñ mag ba yéeram xar lool, ba mu mujj sëñ bi sant ko ay yoon ne ko wuti li yéere, mu gàntu ba yàgg nag sëñ bi kiyaat ko ci bu baax a baax, joxaat ko ci ndigal. Ba mu demee ba di ko wuti, daa génn dem ba ca àll bi, mu yem ci genn guy go benn tool boo xam ne guy gu mu daal di wàññi ko ne guy gii gënuma boromam tool, te fii la ko boromam di fekk, sun borom fekk wodd ko, te xam na tool sëñ Bamba ba ma ne. Ba mu daataa wàññi ko fekk na am ku ñëw jox sëñ bi addiyee sor, juróom-ñaari sor. Bi mu ñëwee sëñ mag bi da ko sànni rek ne ko sa borom la ko jox. Xam nga kee nga ko laaje sun borom ca guy ga mu ñëw na fekk mu joxal ko ko sëñ Tuubaa, mu joxaat ko. Yàlla nag dama leen ne kenn du tàllal say loxoy bopp mu teg ca, dalay boole ku la jox la nga koy laaj rek. Sëñ Tuubaa nag bis bii moom it da cee liggéeyal yoon Yàlla, gàddu ciy nattu, gàddu ciy tiis ba sun borom di ko ci fay. Alamani rahmaanu fii safina bi anni xadima sil madina la. Cheikh Ibra da doon liggéeyal sëñ Tuubaa, waaye sëñ Tuubaa da doon liggéeyal borom Madina. Sababu xaybati an Allaha araada an unaala minhu jaa wa an akuna saafian li xawmi wa an akuna xaadima fi daw mi. Nee na daanaka ba muy yéeg ca gaal ga la ko sun borom xam ne ko da ngay liggéeyal yonent bi. Alamani rahmaanu fii safina bi anni xadima sil madina. Sababu xaybati an Allaha araada an anaala minhu jaa. Nee naat li gën a kii dem bi sun borom damay jox cër, damay jox cër bu ma bëgg a jox boo xam ne nattoo natt yoo ko attan mëne su koo defee fii. Ndax Tuubaa moom arasa Allah taala loo xam min kulli maqufin da koy sun borom da ko aaral ci lépp lu muy ragal wala mu di ko bañ. Xamal ko ne natt du la fi mën a dal, te lii yaa ko gannaaw yaa ko signé nag da ngay génn defi ko soog a dellu. Loolu nag a taxan mu doon dem liggéeyal Yàlla. Te loolu yi nga naan Baay Faal yi dañuy liggéey te duñu wax. Inna la si na amanoo wa amiloo ja dong ca la Yàlla teg lu muy teg, waxaaloo tegu ko ca. Fal yaqul moom xayran aw li yasmut la wax, da ngay wax yu mbaa nga noppi. Leneen la muy def nag moom ci jëf la koy def. Inna la si na amanoo wa amiloo saalihaat Tuubaa la wasun maha beeg leneen lu mu lay dig mu soog la ko cee dig. Ilay yasadut kàllimu taay bu moom baat bu tey la, waaye rafu bu wal amalu saalih yar faw jë moom yëkkati gu jëf daal la Yàlla yëkkati jëme kaw. Cheikh Ibrahima nag dañoon mi ngi dem ba xam fu Yàlla fay wax bàyyi jëf. Ñi daan jàng kaamil yi ci njaareem daa am bis bopp Cheikh Ibrahima da leen romb ca daara ji ne yéen ci daara yi Sëñ Tuubaa ngeen nekk, ñu ne ko waaw. Mu ne leen lu ngeen koy liggéeyal, ñu ne jàng, mu jox leen xottu saako ne leen tey li ngeen liggéey defal leen ma ko fii. Ñi yendoo jàng di ca tool yi ba ngoon, dongo yi ca kër ga nag moom ku ci ne mën a la nga daan liggéey xëy ci. Ñi daan ñawi pajaas di jaay ñawi pajaas, ñi daan sàkketaan def ko, ñi daan yenuwaan def ko. Ca ngoon ga ñii indi ay peñi suukar, ñii indi ay saako tàndarma, ñii indi gura, ñii indi ceeb ak xaalis ak lu ne. Mu boole loolu lépp nag toog woolu nag jàngkat yooyu ca kër sëñ ba. Biñ ñëwee nag mu leen yéen seen liggéey ba anuma, ñu jox ko saako bu mu bittar ci ne leen nii laa leen ko joxe woon. Ñu ne ko leen li nga nu joxoon ci la nu ko def, fekk da leen a jokko jox li ñuy liggéey, ñi lekk ca ñam ya ba rek mu jox leen xaalis ba ak gura gaak warga ak suukar sa ak tàndarma yi. Mu ne leen nag indi leen seenu liggéey, ñu jox ko saako ba nag mun leen ba ma leen koy jox nii la meloon. Bitar ñi yëlëb yëlëb laaj ko, ñu ne ko ci la nu ko def. Mun leen nag sama diine ji ngeen di xeeb nag maa ngi nekk ba fa Yàlla fayee wax bàyyi jëf. Ñii moom liñ jëf yéen ñëpp teg ngeen ci seen bët, yéen nag li ngeen jëf yéen a nu naan jëf noonu, waaye fi nekk mu ñëw xool saako bi xottu saako lay fekk waaw.